Ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jógee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makane 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live, le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production. Dioufy Production présente. Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 28 décembre ca arène nationale, ñu ànd ci ak Mor bu Parcelle, borom Dioufy Production. Première édition drapeau Zik bu GFM, Zik bu Télévision Futurs Médias, Zik mi nga xamante ne nii mooy soutenir monsieur le maire Moussa Ndiaye fële ca Wakam. Kan ak kan a koy bëre? Mbokk yi, mbir mi bu Yoof moo fay jàkkaarloo ak Meuse. Waaye Mor du yem foofu, mbokk yi, Ama bu Parcelle dina fa jàkkaarloo ak Soldier, Caatu Tund bi jàkkaarloo fa ak Fils de Ndiémé, Caatu Koloban dina fa jàkkaarloo ak Ndoxu Dex, Fils de Rone jàkkaarloo fa ak Tonton, Caatu Caaroy jàkkaarloo fa ak Ada Fass numéro 2, Sëll bu Ndaw dina fa jàkkaarloo ak Jaloore, Bébé Griff jàkkaarloo fa ak Nandi Fall numéro 2, Jam Téeri numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Petit bu GM, Caatu Buun jàkkaarloo fa ak Bavier numéro 2. Sponsor leader mu ne Tampico, King Boisson. Entrée supporter 2000 francs, loge 5000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 28 décembre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Dioufy Production.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Père, naka nga gisee tey ñu élu ki nga xamante ne moom mooy Bira Sène comme président fédération?
Non, Bira, vraiment, il a gagné la main haute. Ah, vraiment, bu dee 190 lan déjà, ma Bira rek bi nu yeggee 100 doy na. Kon gagné na. Xamaguma nan la score bi nu mu toll, waaye gagné na. Et lii nag li muy wone mooy Bira bi mu jógee CNG toogul di nelaw. Biñ ko nee dans un an day am fédération, ci la dem dugg ci dëkk bi fépp foo xamante ni war nañ faa mën a, parce que ñetti régions yi ñoo mën a gagné: Dakar, te à Thiès am na fa son vice président ma nga fa, moo koy campagnal foofu. À Diourbel moom la ñu àndal. Dakar xëccoo la, bu amee lenn li gagné, te retouru Bira la ci dans l'arène. Ah, nan ko ñaanal rek mu am succès, parce que affaire bi man du ma ci xeer, man seetuma kii moo gagné, kii moo perte. Man làmb moo ma intéressé. Ku fi mën a nekk it, làmb laa lay topp.
Ndax yow am nga ci mbetteel ci sondage yi nga doon def boo toogee?
Non, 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 man xamoon naa ne Bira mooy gagné, parce que bi ma xamee campagne am mu jëkk leen a jóg. Et puis ñu bëri ñu ne ci làmb ji te xam làmb xamoon na ni Bira dafay gagné. Xanaa kay ndax dina gagné premier tour ak yooyu, xel ñaar amoon na ci, mais au fond wane na ni tey ji moom moo leen gënoon a pare pour jël làmb ji. Léegi yàlla na ci làmb gagné nag. Waaw, Bira ñëwaat na, na làmb gagné. Mais affaire bi du affaire personne Bira. Li am solo mooy làmb gagné ci victoire Bira Sène.
Lan ngay xaar ci moom ak ñi mu ànd?
Mu dajale ñëpp, bu mu xàmmee Manga, bu mu xàmmee Kéba, bu mu xàmmee keneen, na dajalewaat ñëpp, ñu ànd liggéey. Comme que ñu ngi voté te élection yi des na. C'est vrai, quand wu Bira ku nu bëgg mu falu fi ñu toll yaay falu. Ah, est-ce que loolu nag dina dem wala dinañ xaar ñoom it maye ci yeneen poste yi? Bu ma doon Bira, damay fexe ba Manga wala Kéba doon premier vice président, ñu dajaloo ñoom ñëpp ñu ànd liggéey. Waaye nag élection la, ku nekk da ngaa am say nit, daa am ñu àndal. Nan ko ñaanal rek Yàlla may ko.
Lan moo tax yii nii bu amee doo jël position? Dañuy gis ñu ne Bécaye candidat bi la àndal depuis bi Aliou Sall di jógee, Bira bi fi jógee bee passé ba Malick Ngom bi ñëw ba ni Bira faluwaatee, gis ñu ne benn yoon ngay jël position. Lan moo tax?
Non, parce que samay nit la. Manga bi ma koy xam, Manga laa jëkk reporté, laa jëkk dem këram def reportage bu nekkee journaliste. Bira Sène bi mu fi nekkee jàmm lañ seqoon, conseiller am laa woon, lu mu xam woo ma wax ma. Kéba sama jarbaat la. Te puis làmb ji c'est la famille.
Ma bi ma toogee, Bira moo toog sama kanam, Moustapha Guèye, Khadim Gadiaga, Manga 2. Waaw, léegi te ñooñu ñooy voté. Léegi man te ñëpp ndax. Et puis li ma gën a intéressé tey ci élection bi mooy démocratie bi ci wan bi ñu ci wan. Xeexun, xuloowun, voté nañu, ki war a gañe gañe na. Vraiment man je suis fier d'eux daal, mais mënumaa jël position.
Gëm nga ni lamb dina amaat beneen suuf, dina jëlaat beneen suuf?
Ah, looloo tax ju fal Bira. Na ko xam, faluñu ko parce que Bira Sène la tudd, faluñu ko parce que mos naa nekk CNG. Liñ ko fale mooy am yaakaar ci moom pour mu développer làmb. Su waxuma lutte avec frappe de, mais nanu jox promoteurs yi seen cër. Ñoo moom làmb ji, bu dul promoteur kenn du fi tëgg. Lutte olympique nañ ko développer, lutte de plage nañ ko développer, lutte yooyu nga xamante sur le plan international mën naa indi réew mi dara, ñu fexe ba mu développer, te it jàppale promoteurs yi ci wàllu sponsoring, parce que fédération ak CNG du benn.
Mënu mën a bañ a laaj aussi ci xam si yàlla xaar may ma jaaga mi nga xamante ni génn na àdduna démb.
Xam nga yàlla dafa doy waar. Birahim am na làmbam yoo xam ne xaar ma jaaga moo ko woy. Yàlla boole leen benn bis benn leen robe. Gis nga mbiru yàlla, ba ko xaar bay di woyal muy bëre, doon xale am doole am wér, xalaatul woon ni bis dina ñëw moo ne man de kii may woyal bo ñooy bokk bis. Birahim xalaatu ko, xaar bay xalaatu ko, mais l'essentiel ñoom def nañ fi lu dootul fàtteeti ba mukk. Birahim ci wàllu sport, ci wàllu diine, amitié, def na ci lu ne ci baax. Xaar may ma jàgg a représenté le Sénégal partout dans le monde, daan ànd ak président de la République di woy di ndaanaan bu mag. Yaakaar naa ni ku ko dégg rek sa xol tooy na. Ñaar ñooñu yàlla na leen yàlla xare àjjana.
Lan moo la gën a marqué ci xaar?
Lan moo?
Lan moo la gën a marqué ci xaar?
Xaar may ma jàgg, lu ma gën a marqué ci moom, mën a woy, ndaanaan. Kooku daa mënoon a woy, kooku li mu woy kenn woyewul foofu. Déggoo mu ne fu ma ndaanaan di jaar kenn xamul.
Birahim Ndiaye nag mu nga xamante ni.
Non, Birahim dañoo dëkkoon.
Gis naa seen combat Modou Lo ak kii bi, gars yi Dakar ko lu bare bare di dugalaat.
Waaw, parce que xoolal loolu, mais loolu du question wu xam làmb de, xam kii bëre la. Xam dëgg la, xam na làmb, mais jour boobu dafa xam kii bëre. Bu ma ko nee yenu na ko, combat bi jeex na, mu ne ma déedéet, xaajagul. Ñu yëkkati Modou Lo ba ci kaw, mu ne daanuwul. Te li mu wax yëpp mu am. Léegi li ci des mooy mu tegal ko chaise, mu tegal ko chaise, mu daanu. Kon Birahim, est-ce que géntul woon làmb bi sax avant muy ñëw? Mën naa nekk de.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Dioufy Production présente. Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 28 décembre ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Mor bu Parcelle, borom Dioufy Production. Première édition drapeau Zik bu GFM, Zik bu Télévision Futurs Médias, Zik mi nga xamante ne nii mooy soutenir monsieur le maire Moussa Ndiaye fële ca Wakam. Kan ak kan a koy bëre, mbokk yi? Mbir mi bu Yoof moo fay jàkkaarloo ak Meuse. Waaye Mor du yem foofu, mbokk yi. Ama bu Parcelle dina fa jàkkaarloo ak Soldier. Caatu tund bi jàkkaarloo fa ak Fils de Ndiémé. Caatu Kolobaan dina fa jàkkaarloo ak Ndoxu Dex. Fils de Rone jàkkaarloo fa ak Tonton. Caatu Caaroy jàkkaarloo fa ak Ada Fass numéro 2. Sëll bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Jaloore. Bébé Griff jàkkaarloo fa ak Nandi Fall numéro 2. Jam Téeri numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Petit bu GM. Caatu Buun jàkkaarloo fa ak Bavier numéro 2. Sponsor leader mu ne Tampico, King Boisson. Entrée supporter 2000 francs, loge 5000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 28 décembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Dioufy Production.
Ci yow